Aca Dame Mbodj, s'il vous plaît.
Asalaamaaleykum mbokk mi, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum sama mbokk yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Jërëjëf, jërëjëf. Non, loolu moom kenn warantewu ko, ndaxte ku xam Dame Mbodj ba ma nekkee tout tànk ba léegi xam ma ci xeex pour sama réew, xeex pour Sénégal, xeex pour dëgg. Kon nag nguur gii ñu am muy nguuru président Macky Sall, dañoo xam ni seen nguur jeex na, dañuy dem te Sénégalais yi doon nañ ci ñoom, ñu xam ne dañuy dem, mënatuñ ci dara, il faut ñu dem, xam nañ ne dañuy dem te mun ñoo tere mu dem. Nee nañ micro baaxul, micro bi. Est-ce que micro yi baax na? Baaxul. Ah, nee nañ micro yi baaxul. Léegi est-ce que baax na? Léegi baax na. Jaajëf. Kon nag gars yi, ñu leen di xamal ni la Sénégal kenn mënatu leen a jaay doole ba yokk sa mandat. Macky Sall nguuram jeex na, day dem, day dem, day dem, day dem. Le 2 avril, au soir du 2 avril, Macky Sall su fekkente ni bëgg na jàmm, na fekk organiser élection yi ba pare, ki ko war a remplacer remplacer ko, Sénégalais yi dem dajaloo remplacer ko, ñu dénk suñu réew keneen. 12 at buñ la ko dénkee réew, ngay dox réew mi di la seetaan, ngay def ay njombe, ngay def ay njombe ba 12 at yi jeex, ñu ni dañuy waaj a def campagne électorale, nga ni su ma demee campagne électorale te jot naa ay sondage ñu wan ma ni sama candidat du gagné parce que sama candidat mënta am sax 20 %, nga ni kon naa dagg campagne bi yàq élection yi pour ñu defaraat ko. Sénégalais yi duñ ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Élection par force, élection par force, élection par force, élection par force. Donc Macky Sall képp ku koy digal na bàyyi jafandu bi fi mu toll nii, la mu jafandu lay la bëgg di tuumaal ak kee naan kee lii moo tax dem nañ tooñ nañ kee, wax nañ kee comme xale bu jigéen bi ni mu ko waxee, dem ba sëy bi jeex moom ak Sénégal, mu ni yéen ki ngeen di waaj a takk man maay wax kan lay doon ak kañ lay ñëw. Kooku nag moom yoonam nekku ci, ñun Sénégalais yi ñooy wax kan moo nar a jiite Sénégal à partir du 2 avril 2024. Kon li ñu bëgg mooy conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel na jàpp date bi, parce que Macky Sall du jàpp date bi mukk. Macky Sall dafa ragal, ñemewu la jàkkaarloog Sénégalais yi, moo tax bëggul ñu dem élection. Kon na conseil constitutionnel jël responsabilité am, tànnal ñu ab date ci mois de mars. Sénégalais yi même bu dee ci biir koor gi pare nañ pour dem ci biir koor gi, ci biir koor gi, ci biir koor gi. Sénégalais yi pare nañ pour nekk ci digg koor gi dem voté ji, parce que tàqalikoo ak Macky Sall, tàqalikoo ak Macky Sall jar na voté ci biir koor gi. Kon Macky Sall day dem, day dem, na dem a dem a dem, na dem, na dem, na dem a dem a dem, na dem, na dem, na dem a dem a dem. Donc merci beaucoup sama gars yi, merci beaucoup, merci.
Dame Mbodj borom layam layam fi nekk nii moom kii layam layam ci réew mi xam nañ ko. Alors est-ce que yéen a ngi may dégg? Micro bi, je pense qu'il y a problème.
Baax na.
C'est bon, est-ce que
Baax na kay, mais micro yi.
Est-ce que c'est bon, yéen a ngi ñuy dégg? Mamadou Mbodj, mën nga jege si. Est-ce que c'est bon?
Ñi nekk ci tali bi dañ dugg ci terrain bi.
Et voilà, je pense que c'est bon. Ñi nga xamante ni dañu nekk ci tali bi ak ñi nga xamante ni dañu nekk ci ginnaaw camion bi, bu ñu mënoon a ñëw ci digg terrain bi wane suñu bopp, ndax mbooloo mooy doole. Bu ñu dispersé woo rek, organisation bi du demee comme ni ñu ko bëggee. Ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ci digg terrain bi, su ko defee ñu boole booloo def benn say. Ñi nekk ci côté bi ak ñi nekk ci ginnaaw camion bi yëpp, ñu nañu booloo taxaw ci digg terrain bi. Mamadou Mbodj bu F24. Après Mamadou Mbodj, l'honorable député Guy Marius Sagna se prépare.
Jëlal micro bi. Waxal gars yi ñu ñëw ci biir terrain bi.
Allo, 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 allo. Na gaa yi ñëw ci digg terrain bi, na gaa yi ñëw ci digg terrain bi.
Téye micro yi la rek.
Na gaa yi ñëw ci digg terrain bi. Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, libéré, libéré, libéré. Mamadou Mbodj dañuy woo Mamadou Mbodj, Mamadou Mbodj ñëw, Mamadou Mbodj F24, Mamadou Mbodj F24.
Mamadou Mbodj bu F24, ñu ngi lay woo nga jege si. Après lui, l'honorable député Guy Marius Sagna se prépare, le député du peuple. Honorable député Guy Marius Sagna, mais avant lui, Mamadou Mbodj bu F24, comme ni ñu leen ko waxee, ñoom itamit di def liggéey bu am solo. Ñun ñëpp ñu booloo def benn say. Tey bi ñu organisé du F24, du FDD, du Aar Suñu Élection, du FC25, mais Front des Républicains la. Nañu tàcc ñëpp. Tey teewaluñu fi benn benn candidat, dañoo teew pour le Sénégal, wane ni Sénégal ñoom nañu ñun ñëpp te ñoo bokk li ñuy xeex, te li ñuy xeex bokk na ci organisation de la présidentielle avant le 2 avril.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu ñeen patriotes sénégalais, ñeen jeunesse sénégalaise, ñu ngi leen di nuyu. Allo, allo, allo. Ñu ngi leen di nuyu ñeen patriotes yi, jeunesse sénégalaise ak kilifa yi fi toog yëpp, di rafetlu li nga xam ne xew na fi tey, di li nga xam ne moom la.
Ñu ngi leen di ñaan, chers Sénégalais, ñu déglu wante. Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Allo, allo.
Il faut ñu déglu. Il faut ñu déglu. Ce que vous faites, c'est très bien, mais il faut ngeen déglu kilifa yi ba pare. S'il vous plaît, bu ngeen yàq cérémonie bi.
Je pense que c'est bon, comme ni ñu ko waxee tout de suite, ñun ñëpp dañu teew pour benn objectif bien déterminé, ñoo bokk li ñu bëgg, donc on va mieux s'organiser rek. Bu ñu joxee kenn parole bi, mu déglu ko attentivement, su ko defee suñ fi jógee mën a xam message bi nga xamante ne jox na ko Sénégalais. Ñu déglu Mamadou Mbodj.
Allo, allo, merci beaucoup. Li ñuy ñaan waa Sénégal tey jii, ñun waa Front de Résistance, mooy ñu booloo nekk benn, booloo nekk benn, woon Macky Sall ak ñoñam, woon communauté internationale de li leen li xew Sénégal du dëgg du yoon. Élection yi dañ ko war a def ci ni mu gën a gaawee. Élection yi dañ ko war a def ci ni mu gën a gaawee. Le 2 avril, Macky Sall nekkatul président de la République. Loi d'amnistie bi d'accord ñu ci. En bas la loi d'amnistie. En bas la loi d'amnistie. En bas la loi d'amnistie. Bu ngeen ñibbee seen kër yi, na ngeen organiser wu ci quartier yi, Ñu créé ay comités locaux ba nga xam ne bu beneen yoonee nañ dugal 1 million de personnes ci mbedd mi. Loolu mooy suñu soxla tey fi mu nekk nii. Ñun waa Front de résistance yëpp, na Sénégalais yi jóg, ñëpp jóg fippu. Fippu jot na, nañu jóg fippu, nañu jóg fippu. Créé leen ay comités locaux ci seen koñ yi, ñu wan Macky Sall le 2 avril mu jóge fi.
Waaw, Guy Marius Sagna mu ngi ñëw, ñu jox la kàddu gi. Guy Marius Sagna bu Sénégal, l'honorable député bu Sénégal. Dañuy wax que nañu bàyyi ko honorable, waaye moom il le mérite, parce que nag daf fi teewal askan bi. Saa suñu jaaxlee gis ko, saa su Sénégalais yi amee ay jàmbat mi ngi ciy taxaw. Donc moom il mérite ce mot. Dañuy am fierté buñ koy woowee l'honorable député Guy Marius Sagna. Ñu woo ko rek mu sànnante ay kàddu. Est-ce que yéen a ngi ñuy dégg bu baax? Waaw, Guy wala Mouhamed Sagna, comme vous le voulez.
Gaay, allo, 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 allo. Gaay, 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 dañuy dalal Mohamed Sagna wala Guy Marius Sagna. Mohamed Sagna wala Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna wala Mohamed Sagna. Ayca, ayca, l'honorable député, l'honorable député moom la ñuy xaar. Allo, l'honorable député Guy Marius Sagna. Mohamed Sagna, Mohamed Sagna.
Mbokk yi, nuyu naa leen yéen ñëpp, nuyu naa leen yéen ñëpp, nuyu naa leen yéen ñëpp. Le poing levé, nous sommes tous.